Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala nabii rahma wa kaashifil ghumma wa shafiil umma, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi dul xewi, juróomi baat yi dul sàppi, juróomi baat yi dul primé. Tibbee juróomi baat yi ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci seen xadiisu sabaax. Ngeen baax koo am bët bu set rekk ci waxtu wi, ànd ci ak rajo télévision bu Walfadjri, di fàttaliku kilifa gu baax gi ñu joxoon waxtaanu fajar wi, di Mawlaaya Sidi Muhammadul Amin, ma ko doon jamoo ak moom ñi haylante. Yal na Yàlla beesal yërmande ci moom, sotti niiru ngërmande, sotti niiru yërmande ci kawam. Njaboot gi mu bàyyi fi, Yàlla mi nga xam ne ku mu teg loxo kenn du la mënal dara, yal na Yàlla teg leen loxoom ba lépp lu leen songu yal na daanu, ku leen songu yal na xam toroxtaane faw, xam échec goo xamee na ni àdduna bi yëpp dañ ci teg seen bët. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yal na ko Yàlla def. Yal na Yàlla yiir leen, yal na Yàlla aar leen, wattu leen ci bëtam bi du nelaw, wattuñu ko. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yal na Yàlla defal leen ko. Mu mel ni maa ngi ak yow rek ba tey ci fanweeru yaa ayuha ak benn. Sama borom di wax ne yaa ayuha alladina amanu kunu qawwaamina lillahi shuhadaa bil qisti wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha inna Allaha xabirun bima ta'maluun. Xoote la bopp Yàllaa ko way gëm ñi pour mu yéege leen ci wuy si gi. Mënuñoo yéeg lu dul dañoo wuyu ci xoote bi. Buñ ko wanee gannaaw dootuñu yéegati, mais dañuy mujj yées. Xoote la boo xam ne li suñ borom dafa cee santaane. Li mu santaane mooy nekk leen ñi taxawee seen taxawaay lépp na fekk Yàlla tax. Yokku leen taxawaay te Yàlla tax, dëggal leen taxawaay te Yàlla tax, fésal leen taxawaay te Yàlla tax. Seede leen yéen avocat yi ak yéen ñi fekkee seede yi, seede gi yépp ngeen teg ko ci maandu, bañ nit ki bum la diri ba nga ñàkk a maandu ci ak seede ci moom. Ndax kat maandu mooy li gën a jege ci màndarga muy xam le ragal Yàlla. Koo gis mu maandu rek, boo xeboo nga seedeel ko ak ragal Yàlla. Ku maandu xadi foo ko fekk, boo xeboo nga seedeel ko ak ñeme Yàlla. Ndax i'dilu huwa aqrabu li taqwa. Kon xoote la bopp mi ngi jëm ci saxaaba yonantu bi, jëm ci borom xol yu gëm yi, jëm ci ñi xam yëg-yëg ak ngëm. Yàlla di leen woo ne waay waay na nekk seeni mbir ak seeni baax lépp di ak taxaw gu lalu ci maandu. Na taxaw ci maandu, alqiyaam bil adli, na nekk dëggu, nekk seeni mbir ci seeni wax, ci seeni jëf. Bu dalee ci seen kaw baax na, bu dalee ci seeni doom baax na, bu dalee ci seeni soxna baax na, bu dalee ci seeni dëkkandoor baax na. Loolu daal na ngeen ko taxawee. Taxaw daal seede ngir ak maandu.
Lu xama xama xamam solo la, ndax kan maandu dafay bijji yërmande Yàlla, ñàkk a maandu dafay bijji mbugalam Yàlla ak sànjam. Kon nag maandoo ngoog Sayyidu Qutb ku mën a jàngale la, nee na wa ma min aqidatin aw nizaamin fi hadihi al ardi maanaam yaklufu al adla al mutlaqa lil a'da. Mu ne xamut benn pas-pas wala benn organisme buy xew ci kaw suuf buy garante ak maandu gu matale ni ko diine lislaam matalee, ba ci ki la bañ booy jëflanteeg moom terewut la nga maandu ci wax ja, ca jëf ja, ca seede ga, ni ko lislaam amee amul kenn benn organisme bu nekk ci kaw suuf bu ko def. Moo tax mu ne kunu qawaamina de lillahi shuhadaa bil qisdi. Kon nag loolu jar na baxi xel de. Boo ko doon firi mooy yaa ayyuha alladina amanu billahi wa rasulihi liyakun min axlaaqikum wa sifaatikum alqiyaamu lillah shuhadaa bil adli fi awliyaikum wa aadaikum wala tajuru fi axkaamikum wa afaalikum fa bu kon ko defee rek fa tujaasaw maa xaddat lakum fi aadaikum li adaawatikum. Lii la Yàlla wax de. Kon lislaam a ngoog di diiney maandu, lislaam a ngoog di diiney njub, lislaam a ngoog di diiney tollale. Dafa bëgg lépp looy def nga teg ko ci teguwaay bu jub. Teguwaay bu jub dëgg nag mooy maandu, waaye lépp lu tegu ci lu duhul maandu rek loola manta dem. Moo tax ca xat mu naqari ma ñu koy tuddee amu ramada, ku ñuy tuddee Isa ibnu Ma'mar dafa gis Omar ibnul Xattaab ndeysaanam mu nekk ci Omar ila batixa fi yeddi baadi waladihi, fa qaala baqin baqin yabna amiril muminin taakulu lfakihata wa ummatu sayyidina Muhammad hëzla. Fa xaraja sabiyu hariban wa baka fa askata Omar ba'da an sa'ala an dhalika fa qaalu innahu ishtaraha bi kaffi man nawa. Omar a gis benn doomam muy lekk xaal, te booba jamono nit ñi lu ñu lekk sax amuñu ko. Mu ne yow yaay doomu buuru jullit ñi lekk bay deseeru di lekk fur wi, te jullit ñi bëgg a dee ci xiif, nangu xaal ba. Doom ja daw di jooy. Nit ña nag xamal ko ne ko xaal bi sa doom ji lekk moo ko moom, moo ko jëndee ci palaas sàngam, benn xàq teguwut ci. Omar da ko noppiloo. Cey lislaam mooy diiney maandu, lislaam mooy diiney jub, lislaam mooy diine joo xam ne moo gaaw ci bijjël ku ca adhéré wu ci gëm Yàlla ak mbaax. Lislaam ay wax ne wa man kaana ganiyan falyastaxfif wa man kaana faqiran falyakul bil maaruf. Wallahi ko xoomal na nga doyloo li la Yàlla xoomalal ba bul yóotu lu dul sa xàq. Ku ñàkk na lekk ci kem lim xam, ci kem ak njekk. Lii mooy tarbiyatul islaam, lii mooy tarbiyatu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ci xeetam wi ak lépp loo xam ne xaju na ca ak lam nam koy jàngalee. Kon seede ci maandu lu am am solo la, ndax seede baat bi boo ko jëlee ñu ngi ko xaree ci musaahada. Dañuy bëgg li ngay seede na la ko sa bët may. Ash-shahaadatu mustaqatun min al musaahada, musaahada ay muayana. Waaye daal yaa ko seede mu ne foog naa, yaakaar naa, dañ maa wax de, boo demee de te fekk kenn demut, moo gën a bari.
Waaye nit ki lépp lu muy seede bëtam moo ko ko war a may. Moom la alquran ne illa man shahida bil xaqi wa hum yaalamuun. Waxaa ne wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu masulan. Israil 36. Qataadatu nee na laa taqul sami'tu walam tasma wala raaytu walam tara wala alimtu walam taalam. Mu ne kenn warta wax ne dégg naa fekk déggoo, waroo wax gis naa fekk gisoo, waroo wax ne xam naa fekk xamoo. Laaj nañ yonent bi ci seede ne hal tara shamsa? Qaala naam. Qaala ala misliha fashhad. Seede kat ba ne ko yaa nga gis jant? Mu ne ko mi ngi nii may jàkkaarloo. Mu ne ko nii nga gisee jant bi, lépp looy seedeeti tamit na la ko sa bët may ni la sa bët mayee tey jant bi nga jàkkaarloo. Kon nag am na ci seede yi looy gis la. Maa ko gis mu ray ko, maa ko gis mu fëkk xalalam, maa ko gis mu sàcc, maa ko gis mu naan sàngara, maa ko gis mu nàmpal ko, maa ko gis moo naan mu njaaloog moom, maa ko dégg wala maa ko gis mu koy xas. Kon na la bët may. Lu la bët mënul may na la ko nopp may. Bu la bët ak may nopp mayee mu gën a baaxati. Nopp ma may, maa ko dégg ba ñuy signé contrat ba ñoom ñaar, te dégg naa ko ci lii lañ d'accord. Maa ko dégg bi mu koy fase, maa ko seede. Maa ko dégg bi mu koy goreel. Demeet ci xeeti jëflante yëpp, maa ko dégg ba ñuy summeekoo, maa ko dégg ba ñuy takk sëy ba boole ko fekkee ko. Kon seede daal ñaari organe lañ ko soxla, mooy lu bët maye ak lu nopp maye. Léeg-léeg lu bu la bët mayee te nopp mayu la baax na, léeg-léeg bu la nopp mayee te bët mayu la baax na. Ñoom ñaar buñ la mayee mu gën a baaxati. Moom la alquran ne wala taktumu shahadata wa man yaktumha fa innahu aathimun qalbuhu. Kooku 283 la nekk suratul Baqara. Waxaat ne wa aqimu shahadata lillahi, suratul talaaqi aaya 2, boo demee da nga ko ca fekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa daan wax ne du ngeen ñëw ma solo leen ki gën ci seede yi. Ñu ne ko ah kay, allah uxbirukum bi xayri shuhada allazi yati bi shahadatihi qabla an yusalaha. Mu ne seede yépp bi ci gën mooy koo xam ne lam seede dafa ñëw di ko jotal njëkk ñi ko koy laaj. Waaw, mu ne seede yépp kooku moo ci gën. Kon nag bu rawatina nag buñ la ko laajee nag moom dañ koy fa nekk luñ soxla. Wa innama tajibu mata qadara ala adaiha bila dararin yalxaquhu fi badani aw irdihi aw maalihi. Moo tax alquran ne wala yudarra katibun wala shahidun, Baqara 282. Kon nag seede yaa ngoog lu xam solo la. Seede bala ngaa mën a seede dara ñi koy nangu dafay am sarta. Surutu qabuli shahada lu bari la, bokk na ca na nga nekk ab jullit, waaye seede bi xéeféer ci jullit kenn du ko nangu. Fala tuqbalu shahadatul kaafiri ala al muslim. Xéeféer bi falaa xañaane mënul laa seede. Xéeféer mënta seede ab jullit, bu sañoon jullit ñëpp torox. Lu dul ahlu kitaab moom de ci ab dénkaane ci tukki mën na caa seede ci ab jullit, fekkee xamuñ kenn ku dul moom. Fekk na kay bëgg a seede ma ngay dee, nekk sababu dee, ahlu kitaab fekkee ko, mu ne maa ko fekkee ba muy bëgg a dee, lii la bàttali, lii la wax, testament bi lii la, donte la ahlu kitaab la dañ ko jël. Bi ci tegu seede dañ ciy bëgg maandu. Maandu maandu nag mooy koo xam ne bàkkaar yu mag yépp mucc nga ci, te bàkkaar yu nuur yi yu ndaw yi nuuroo ci. Ak a jafe ci ji jamono. Mucc ci fen, njaalo, sàcc, xas, jëw, lekk xalli jàmbur yi, dugg ci réseaux sociaux yi, yàq jayu jàmbur yi, yépp mucc nga ci. Waaye bàkkaar yu ndaw yi tamit nuuroo ci, xool lu xooluwut ak sa loxo ku ko teguwut demeet, yooyu yépp nga ba ko. Kon seede ngoog ci ñaari sarta ya mun mooy bi ci njëkk na nga nekk ab jullit d'abord, ñaareel ba maandu, ñetteel ba kiy seede dafa war a mësoor. Ku mësoorut mënul seede. Duñ nangu seede xale lu dul mu seede moromam. Imaamu Malik nag Nangu ne seede xale yi ci jam-jam su fekkee ne teqalikoo guñ, mag duggagul ci seen biir. Loolu kat jëlee na ko ci Abdullah ibnu Subayru. Saxaaba yi tamit noonu lañ daan jëfandikoo seedey xale ci jam-jam, fekk teqalikoo guñ, mag tamit duggagul ci seen biir ba noppi loo leen mbaa mu wax loo leen, kon luñ seede dañ ko nangu. Buñ ne waa ji moo ko jam, xale bi wax loola, ñaareel xale moom ku dëggu lay doon. Baneen bi ci tegu mooy xel. Ko xamut xel di dof, togguñ ko jëf, manta seede. Waaye tamit ba ca tegu muy juróomeel ba, dafay fekk yow miy seede nga mën a wax. Waaye ab muuma kay manta seede, ndax manta wax dëgg-dëgg. Ku mënul wax nooy seede ba mën a joxe seede ga. Waaye nag moo tax mu ne laa budda an yakuna shaahidu qaadiran alal kalaami, fa ida kaana axrasa laa yastatiu, fa ida kaana axrasu laa yastatiu nutqa fa inna shahaadatuhu laa tuqbalu walaw kaana yucabiru bil ishaara wa fuhimat ishaaratuhu illa ida kataba shahaada bi xattihi. Su fekkee nag ab muuma la manta wax, waaye lam seede mën na koo bind, mu bind ko mu leer naññi, ala kulli haal dañ ko doyloo de. Waaye donte bu ko junjoon ñi xam ko tamit duñ ko doyloo. Loolu la Abu Hanifa gëm, imaam Ahmad loolu la gëm, li gën a wér ci masaabu imaamu Shaafi loolu lañ tànn. Waaye tamit juróom-benneel ba kii seede dañoo war a dàq tuuma ci moom, ku ñu tuumaal, rawatina ci lii muy seede dañ ko caa mos a tuumaal. Golo gu lakk taat day bëri bay bëgg moromam mu lakk taat. Ku bon bu sañoon ñëpp bon, ndax kon mbon dootul feeñati. Kii sàcc bu sañoon ñëppuy sàcc. Waaye nga sàcc bañ dagg ci sa loxo, nga bëgg a seede nit ki ci sàcc googa, melokaan woowu duñ ko nangu. Ñu ne nag lu leen lu dul sàcc mën nga caa seede, comme tuub nga bañ xam ko, waaye nag sàcc moom doo ci mën a seede. Waaye tamit seede duñ nangu doom di ko defal waajuram, waajur du mën a seede doomam mukk. Boo demee ci imaamu Shawkaani yi loolu la gëm, Ibnu Rusdi loolu la gëm. Waaye tamit noon mënta seede moromam noonam, ndax ñaareel day bëgg mu torox rek. Nit ki bu la noonoon day bu sañoon nga torox. Yëpp dañ koy dàq ci seede. Kon nag sahaada ngoog xam solo lool. Seede nag foo ko fekk mën naa nekk ci xalal wala ci jëmm wala ci géttéen yi wala ci xisaas, mooy fayu. Wenn bu ca nekk dafa am seede ya lu mu war a doon ak lu koy saxal. Seede daal bu dee ci wàllu njaalo la, fokk ñi mat ñeent. Bala ñoo wax ne diwa njaalo, góor la mbaa jigéen la, na fekk ñeenti nit ñu ñëwandoor, ñoo xam ne gor lañ, góor lañ, mësoor nañ, jullit lañ, newu ñu ngi tuumaal, ñoo ko gisandoor, kenn xooxut sa morom, lépp bañ ko yàq deru nit. Moom la alquran ne wallaati yaatina alfahishata min nisaikum fastashhidu alayhinna arbaatan minkum. Kooku la alquran wax, kon nañ ci bàyyi xel suratu nisaa yi aaya 15. Beneen ba mu ne wallazina yarmuna al muhsanaati summa lam ya'tu bi arbaati shuhadaa, suratu nuur, boo demee da nga ko ca fekk aaya 4. Mu taxaw ne mu waxaat ne lawlaa jaa'u alayhi bi arbaati shuhadaa, nuur aaya 13. Kon lépp lu jëm ci wàllu njaalo, ñeenti seede yu melokaanoo melokaan ya ma la waxoon, ca maandu ga, ca jub ga, ca ragal yàlla ga, ca njullite ga, ca xelu ga, yooyu kenn xoowut sa borom ñu gisa ko ndoor ndaw lu jafe. Bu ko defee tamit ñett dana xam. Xanaa bi la dañuy wax ne anna man urifa ginaahu isa daa annahu faqirun li yaxuda min azakati laa yuqbalu minhu illa salaasatu shuhudin min rijaali ala aadaayihi. Mu ne nag am na ci jëf joo xam ne ñett ca man seede. Wax naa la yi man, yi ñeent man, yi ñeent man wax naa la ko muy njaalo. Yi ñett man mooy koo xamee ne nii milliardaire la woon mbaa millionnaire la woon, mu xëy taxaw ne damaa ñàkk, damaa bëgg ngeen jox ma asaka, xëyoo naa ko ndax bokk naa ci juróom-ñaari xeet yaa alquran tudd ci innama sadaqaatu lil fuqaraa yi, faqiir laa. Xéexée ñett a koy mën a seede, ñoo xam ne sax noonam lañ war a doon, ñu ne ñu mën a seede ne kii dafa ñàkk, ñu door ko mën a jox ci asaka jooja. Kon loolu la boroom xam-xam yi gëm ñu bari, ñi tegtaloo xadiisa Xubaysatu bnu Maxaariq, moo ne maanaam taxamaltu xaalatan, bu ko defee ma dikkal yonantu bi di ko laaj pour mu taxawal ci man sarax. Mu ne ko yow naka ngay laajee, yow laaj daganul ci kenn lu dul ñett.
Mooy koo xam ne rajulun taxamala xamala fa xullat lahul masala xatta yusibaha aw suma yumsik, wa rajulun asaabathu jaayihatun ixtaajat maalahu fa xallat lahul masala xatta yusiba qawaaman min ayshin aw sadaadan min ayshin, wa rajulun asaabathu faaqatun xatta yaqula salaasatun min sawil xijaa min qawmihi laqad asaabat fulaan faaqatun nangam fa xallat lahul masala xatta yusiba qawaaman aw sadaadan. Waa ji dafa ñëw mooy Xubaysa di laaj yonent bi ci alali asaka ji. Yonent bi ne ko laaj dafa xaraam lu dul ci ñett. Ñett ña mooy ku ñàkk ba dem di taxani, mu taxani woon sax amul ku jënd matam ma, te xaajo yu mu war a dundee gi taxaw, kon mën nañ koo jox. Kooku mooy ki ñàkk, koy mooy faqiir. Wala mu ne ku bayoon toolam, njéeréer yi ñëw yàq ko mbaa taw beeg li ñu tuddee jaay xamatul lu mu dundee, kooku mën nañ koo jox ci asaka ja. Wala mu ne ko koo xamee na nii dafa xamoon ba ci kanam mu ñàkk, te ñàkkam googa tamit ba mu ñàkkee ñett ci ay nit ñoo borom xel yu sell ñoo ñëw seede na diw ku ñàkk la. Kon nag foofu la borom xam-xam yi jëlee ne ku xamoon bu demee damaa ñàkk nañ ma jox asaka, ñett ko war a seede, li ko mooy duñ ko jox ci asaka ja. Bu ci tegu ci seede yi mooy shahadatu rajulayni, seede ñaari góor rek, waaye jigéen bokkut. Ñaari góor mën nañoo seede te jigéen du bokk ci lépp looy géttéen, xeeti géttéen yi, géttéen gu dul njaalo, ndax njaalo moo waxoon naa la ko ñeenti seede moo ca man dara, waaye bu dee géttéen gu duhut njaalo lu mel ni dagg loxo, tabaarakallaahu, dañ laa war a pàndar ak yeneen ak yeneen ak yeneen, kooku ñaar doy na ca. Loolu la Alquran ne wa ashhidu saway adlin minkum. Wala géttéen nag dafa njaalo woon ñu war koo caw 100 yar, wala dafa njaalo ñu war koo rey ba kanam ba, wala dafa fase woon ñu war koo fayleeg ak ya ca xaju, yooyu yëpp ñaari seede doy na ca. Bu ko defee nag ba ca tegu mooy seedeeg ñaari góor wala genn góor ak ñaari jigéen, kooku mooy lu jëm ci wàllu xalal. Moom la Alquran ne wastashhidu shahidayni min rijalikum fa in lam yakuna rajulayni fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada'i an tadilla ihdahuma fa tudakkira ihdahuma al-ukhra, Baqara 282. Kooku mooy sàkku leen seede ci ñaari góor, bu ngeen ko xamut xul leen génn góor ak ñaari jigéen ci lépp lu jëm ci wàllu xalal, jaay ak xiraat ak bor yeeg ijaaratoog tayleeg saxal ak fëkk xal li jàmbur ak yooyu yëpp. Axnaaf ñoom xanafi yu ne ñu ne seedeeg jigéen ànd ak i góor dagan na ci xalal ak ci sëy ak ci fayli ak ci fase, lu dul ci géttéen yi ak ci fayu, loola moom jigéen daganu ko. Loolu tamit la Ibnul Qayyim moom la d'accord, borom téere bu ñu tuddee ar-Ruux. Kon wax naa la seedeeg ñeent, wax la seedeeg ñett, wax la seedeeg ñaar, wax la seedeeg benn góor ak ñaari jigéen wala ñaari góor. Day na dama lay wax seedeeg kenn rek. Tuqbalu shahadatu rajulil waahidi al adli fi al ibadat kal azani wa salaati wa sawmi. Ibnu Omar ne axbartu nabiya anni raaytu lhilaala fa saama wa amara annaasa bi siyaamihi. Lépp lu jëm ci wàllu ibaadaat guñ war a tàmbali wala ibaadaat guñ war a baxi, loolu genn góor bu ko seede rek doy na. Yonentu toog na benn bëccëgu weeru koor, benn sàmm ne man maa gis weer wa, mu ne Bilaal annoncé ne weer wi feeñ na, xoor nit ña xoor ca xooram nga, kooku ibaada la. Àgg na ni waxtu wi jot na, nodd ak julleeg koor ak yu mel noona, kenn bu ko seedee rek doy na. Kon nag aaya ji daal su ma ko doon tënk mooy yéen ñi ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen taxaw dàkk taxaw goo xam ne maandoo koy lal. Xawwaamiina la wax, def ko muy siixatul mubaalaxa ci xiyaam, te dafa bëgg ngeen nekk taxawaa kon te Yàlla rekk tax ci ak seede ak lépp lu mel ni moom, ngeen lal ko fekk maandu, ragal Yàlla, jub moo ko lal. Wala yajrimannakum shana'aanu qawmin alaa allaa ta'dilu, bu leen ak nooneel gu dox seen digganteeg nit Ba mu teree leen a maandu, loolu baaxut. Ndax i'dilu huwa aqrabu li taqwa, maandu kat mooy màndarga mi gën a taxaw ci màndargahu mën a xam le ni kii ku gëm Yàlla la. Koo gis muy ku maandu rek ku gëm Yàlla la, koo gis muy ku maandu xadi rek kooko gëmul Yàlla. Kon loolu lu jara baxi xel la, nañ ci baxi xel, xam na maandu lu xam solo la. Soo bëggee maandul, soo bañee maandul, soo kontaanee maandul, soo meree maandul, soo soppee nit ki maandul, boo bañee nit ki xam yu doxoon seen diggante maandul. Maandu xal li Yàlla la, dafa bëgg melokaan woowu nga xamee ko ak lu mën a xew. Waaye soo bëggee maandu, soo bañee maandu xadi lu bon la. Maam Xalifa Ñas xutbub Yàlla ba dafa daan wax ne ñun de olof lañ, waaye olof daal mënta bëgg mënta bañ. Ñu ne ko Ñas lu tax? Mu ne bu bëggee yokkal la loo defut, bu la bañee wàññi la loo def. Nit koo xam ne nag bu bëggee yokk, bu bañee wàññi, kooka mënta maandu. Kon moo tax kon daal maandu lu ama am solo la. Boo xasee maandu, loo sopp sopp nit ki doo ko yokkal lum defut. Boo xasee maandu, loo bañ bañ nit ki doo ko wàññil lu baax lum def lu ko Yàlla jagleel. Waaye yooyu yëpp kum nekkul sa melokaan rek da ngaa bon, da ngaa maandu xadi. Te ku maandu xadi ku ne nga yëg nga ñàkk a yëg, gëmul Yàlla, ragalul Yàlla. Boo gëmee Yàlla ragal ko rek fokk nga maandu. Te gis nga nit ku nekk ak maandoom dana ko dimbale ëllëg. Même boo maanduwut yore soxna, maanduwut ci seen diggante, yonent bi ne bu yowmal xiyaamee boo dekkee da ngay paralysé, sa genn wet geeg loxo baag dem ngay cokor cokor yi, ñu ne kii mooy ki maandu xadi woon ci diggante moom ay soxnaam, te loola musiba mu rëy la. Kon daal aaya jàngoog di fanweeri lu yaa ayyuha ak benn. Bu subaa bu ñu fi Yàlla baxee ci kartanam ak sañ-sañam, ma ñëw ak yow ci ñi fanweeri lu yaa ayyuha ak ñaar Yàlla di ci wax ne yaa ayyuhal lazina aamanu uzkuru ni'matallahi alaykum id hamma qawmun an yabsutu ilaykum aydiyahum fa kaffa aydiyahum ankum wattaqullaha wa alallahi falyatawakkalil mu'minuna. Maida aaya 11 muy 11 mooy nekk suñ bopp bind bi ëllëg ci waxtu wi bu ñu fi Yàlla yóbboo. Yàlla na Yàlla defal ñu kook sañ-sañ, defal ñu kook kartan, defal ñu kook wér. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
شمس.